Waaw, ñu ngi ci xar yi, comme événement bi tabaski la, ñu ngi di jaay xara, mais pour le moment gisaguñu dara ci client. Gars yi ñu wax xar yi cher na ak cherul, mais peut-être xar moo amagul moo tax client yi ñu ngi ñëw nag tànk di waxaale di dem. Waaw, client yaa ngi ñëw di waxaale di dem. Pour le moment xar dafa ñëwagul moo tax, mais xar yaa ngi fi daal. Dans tous les cas ñun nag ñu ak ay xaru yar yu baax yi ñuy jaay. Ñu ngi wax cher na ak cherul, mais xar moom boo ko yaree, loo ko jaay doo ci génn. Peut-être da ngay jaay nii rek, waaye Yàlla xam na ni li ci dépensé mënoo ko ci génnee daal. Moo tax xar yi xaw a cher na fu mu toll nii. Xar pour le moment amagul nag, ñu ngi wax mais amagul, parce que ñu ngi naan Maliens yi am na benn nombre bu ñu war a andi, mais pour le moment nii xaru yar yi ñoo fi ëpp. Pour le moment moom xar amagul fu mu toll nii, xar dafa xaw a manqué. Waaw, clients yi tam ñun gisaguñ leen, ñu ngi ñëw nag wax dëgg Yàlla, mais rarement. Wala sant Yàlla, ñu ngi jaay nag, jot nañ jaay ay quelques xar rek, mais comme xam naa ne dëkk bee dëgër, weer bi deewagul, moo tax client yi ñoom gëm naa ni semaine bii moom gars yi dinañ dugg si jënd si, parce que sama Sénégalais dafa mun dernier moment, ñoom dañuy xaar ba dernier moment. Comme fu mu toll nii am ñu bëri ñoom bëgg nañ jënd, mais amuñu fu ñu dugal seen xar yi, parce que ñu bëri appartement lañ yor, xataay bee tax mënaguñ jënd, mais gars yi dañ ñëw bu soobee Yàlla dañ jënd si.
Xar am na nag, kooku lu naqaree wax la, laaj bu naqari la, ndax lu tax fi nga toog rek boo xoolee li fi nekk pour nga wax ne xar am na mbaa xar amul, mën nga juum. Li waral loolu mooy ñun ñu ngi toog fii installé, yore li ñu yore, mais tey diggante fii ak Xombol xamoo lan moo fa ne ci xar, diggante fii ak Bambey xamoo lan moo fa nekk ci xar, diggante fii ak Kaolack xamoo lan moo fa nekk ci xar. Comprendre nga? Kon boo xoolee li nga tiim rek nga ne xar am na mbaa xar amul, yaa ngi ci waxu njuumte lay doon boo sàgganee. Client yi moom ñu ngi ñëw, dañuy ñëw di yurnu rek di dem, dañuy ñëw di yurnu rek di dem. Loolu ñuy def it wóorul, ndax li tax bu ñuy ñëw nii rek di yurnu di dem, boo dikkee fekk man maa ngi yore tey 10 xar mbaa 20 xar mbaa 30 xar mbaa 100 xar, 2 semaines yaa ngi may ko 3 jours, 4 jours yaa ngi ñëw yurnu ma rek dal di jàll, mbaa nga waxaale rek dal di la demander prix rek dal di jàll. Yaa ngi gis te maanaam xar yi ni nga doon fekk xar yi ci sama loxo amul changement, da ngay wax ne xar yi jaruñu de. Fekk na nag ne Jean jënd na bàyyi fi xar dénk ma ko, Paul jënd na bàyyi fi xaram dénk ma ko, Ngor jënd na bàyyi fi xaram dénk ma ko. Yaa ngi fi mu nekk nii, supposons su ma yoroon 60 xar, jënd nañu 20 xar dénk ma ko, mbaa jënd nañu 30 xar dénk ma ko. Yow nag yaa ngi romb rek xar yi ni nga leen doon fekke bougé wuñu. Pour yow xar yi bougé wuñu, jëndaguñu leen, ah nga naa xar dina am, fekk na nag xar yi jeex nañu. Non, xar seera ñu lu ñu ko, ñun mënuñu seeral xar, ñun mënuñu seeral xar, ndax xar li tax ma wax la ne mënuñ ko seeral, ñun denrée alimentaire yi nga xamante ni moom la ñuy dunde, daanaka moom la xar di dunde, parce que xar ci ndesu ceeb lay dunde, bu dee miin na ko wa ilaa jéeg mburu mbaa ripaas mbaa basi, dugub bu basi bu weex bi mbaa mboq. Mais loolu est-ce que ñun ñoo ko seeral? Jàmpanteel xam nga lu mu doon problème bi yëpp, li mu doon mooy boo teelee génn jaayuloo, nekk ci biti di fanaan ci biti di yendu ci biti, kooku problème ëpp ko.